Mamadou Ibra Kane, nekk leader bu mouvement Demain c'est maintenant, daal dinay fësal benn xibaar, jël ab décision ba nga xam ne nag bett nañu bëri, ndax nag moom boobule décision lam cay daal di xam ne rek ni mooy daal dinay renoncer ci candidature am bi mu amoon jëm ci élection présidentielle yu 2024. Boobule décision nag mu ngi ko daal di jël, bu sukkandikoo ci moom, ngir rek préserver li nga xamante ne si moo di la dignité de la fonction présidentielle face à la prolifération des candidatures. Moom moomee ba tey di explique rek lan moo waral mu daal di jëlee boobule décision. Mu ngay xamle ni bii mooy njëkkeelu yoon ba nga xamante ne si nag ci histoire Sénégal, ki nga xamante ne si moo nekk président de la République jamono ji du participer ci élection présidentielle yi ñu wax a amal. Loolee nag mu ngay xam ne nekk na benn situation ba nga xamante ne si dafay apporter benn charme ci démocratie bu Sénégal. Wante mu ngay daal di xamle rek ne bii nag moo nekk élection bu njëkk ba nga xamante ne si depuis 1980 ba 2019 candidat yi bëri gu ñu bëri, ndax nag jamono ji ci élection présidentielle yi ñu war a amal février 2024, bu ñu xaymaa rek ñi nga xamante ne si daal nañu def bëgg a def seen déclaration, bëgg a bokk ci jongante bi, daal nañuy toll rek wala sax ñu jege ci 250 candidats. Ba tax nag ca boobule situation, kookee di Mamadou Ibra Kane moom moomee nag mu ngay lancer benn appel ñi nga xamante ne si ñoo di citoyen yi ñu bañ a rek yàq li nga xamante ne si nag moo di fonction présidentielle. Wante it mu ngay daal di préciser di xam ni renoncé bi mu renoncé ci candidature am, loolee nag tekkiwul na rek dafa daal di renoncer ci ay ambition yi nga xamante ne si nag daal na koy am ci wàllum politique bi. Ba tax rek muy xam ne dina daal di continuer rek di nekk ca bopp mouvement wam boobee, di amandi rek li nga xamante ne si moo di liggéeyam ak collaboration ñi nga xamante ne si nag moo di les forces vives qui partagent les mêmes visions ak même valeurs au renforcement de la démocratie et la consolidation de l'état de droit.
Fii laa leen koy waxee, lii nii mu wax ne moo tax mu renoncé contrat ci kiiwam, nu mu tuddati, candidature am, du dëgg. Nekkul looloo tax mu renoncé candidature am de. Kaay leen ma won leen lu tax mu renoncé candidature am. Xool leen vidéo bi.
Ele vai checar.
3 millions 500 face à 261 candidats. Ça veut dire que amuloo parrainage bu doy pour parrainer les candidats. Ñu teg ci ne ñun dañu bu ñu seetloo ci parrainage bi, dañu considérer que ce parrainage, il est biaisé et il est piégé. Lu tax ma wax ko? Dañu ne le parrainage est optionnel. Ma jël ñetti micro yi, ñu ne la Masamba, ñetti micro yi, il faut nga tànn ci benn. Yow mii Masamba, nga ne da ngay jël ñetti micro yëpp. Boo jëlee ñetti micro yëpp, fu may waxee man? Boo jëlee ñetti micro yëpp, fu may waxee man? Boo jëlee ñetti micro yëpp, fu may waxee man?
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mu ngi nii, mu ngi nii quoi. Yéen da ngeen di dugg te mënoo leen. Nit ki nag soo mënul da ngay teel a baax. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gars yi, like bi, like yi 0 franc la, ni ma koy faral di waxee, di leen like vidéo yi. Gars yi, Mamadou Ibra Kane, xam ngeen ne nee na woon candidat la, dafa bëgg a jël réew mi 2024 wala dafa bëgg a bokk ci ñiy laaj réew mi. Léegi nag dem na uti parrainage, wër na dëkk bi ba bëgg a dee, amul parrainage, mu ñëw. Non, gars yi dañoo bëri caaxaan. Léegi wër nga wër a wër a wër ba sonn, kenn parrainé wu la, nga xam ne lii moom mënut a dem. Dèjà yow moom teel ngaa xam sa bopp, parce que yow xam nga ñoom Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall la xaw ma fan yii génn nañ fi di kaas ndax parrainage yi nga xam ne Ousmane Sonko daf ko téye instant bi ñu mer quoi. Yow nit koo xam ne mënoo am parrainage, yow nooy jotee si réew mi? Yow ñoo xam ne yow maanaam asakay waa réew mi sax yow mënoo leen a am pour parrainage quoi. Léegi yow nga bëgg a laaj réew mi. Léegi Mamadou Ibra Kane, da ngay wax nag, xam nga boo amee courage xool ba xam ne yow mi Sénégalais yi bëgguñu la quoi, nga bàyyi. Da ngay wax li tax nga bàyyi, mais bul ñëw fii di wiiri wiiri carte gi naan damaa respecté droit, damaa respecté yoon, damaa respecté institution présidentielle, ndaxte xam naa ne du loolu. Mamadou, da ngaa wër ba sonn, amoo kenn parrainé wu la. Bari nga ci ay moroom nag, bari nga ci moroom de. Fi mu toll nii gàcce moo leen di rey, dañoo bëgg a retiré wu, xam ñu ni ñuy def ba retiré wu, mais bu leen ko utal lay.
Naan lii moo tax wala lee. Xam ngeen li tax, ñun xam nañ li tax, sénégalais yi xam nañ lu tax ngeen retiré wu. Li tax ngeen retiré wu mooy da ngeen a dugg ci loo xam ne mënoo leen. Yéen amoo leen, mënoo ku mënul am parrainage nooy gagné réew mi.
Moo ma jaaxal.
Ay ñoom yàgg a baax fii. Da ngeen di wër réew mi fu nekk ngeen dugg fa ut parrainage bay bugg a dee. Boo leen amul parrainage ngeen ñëw naan dama respecté institution réew mi. Yow fi dool nii, yow kenn terewu la pour nga présenté wu laaj réew mi quoi. Am nga ci droit, mais li tax nga renoncé wu loolu da nga koy wax, mais bul dëpp carte gi. Yow yaa fi taxaw barki dem mooy njaay di kaas, ndax yow kuy kaas ci parrainage, kuy kaas ndax munoo am parrainage. Xaaral ma naan instant yi, il faut que ma naan doo continuer. Kuy kaas ndax munoo am parrainage, yow xam nga ne élection jërul ngay dem nii la, mais la ngay am courage nga ne lii moo tax ma baax, du gàcce quoi. Li nga def du gàcce, mais lii gàcce mooy li nga ko bëgg a layal ne looloo tax nga bàyyi. Ay ñoom yàgg a baax ak ñooñ ñëpp génn leen quoi, génn leen ngeen wax ne mënoo leen parrainage. Instant yi réew mi dañoo téye seen loxo lànk ne duñ parrainé kenn. Gis naa ci ay tappalekat yoo xam ne nag du ma fi tudd tur, mais ñoom xam nañ seen bopp bu baax, xam nañ li may wax bu baax, ñu ngi may seetaan chaque jour. Ñoo xam ne ñu ngi dem di laaj carte d'identité nit ñi, di tappale, di mbubboo Ousmane Sonko. Duñ ko arrêté wul nag, dinaa tudd ay tur. Problème laay bañ nag, moo tax avertissement lay joxe rek. Am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci kër yi di laaj ay carte d'identité jàmbur, naan Ousmane Sonko lañ àndal ak buñ demee ba ci fin ba dañuy booloowaat ak xam ngeen maire yi ñoom sibuñu, xamuñu luy politique, nanduñu action yi ni muy demee. Instant bi ñu ngi récupérer ay carte d'identité maire yu bare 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 ak yenn xale yu jigéen yi nga xam ne intéressé wuñ ci politique, xamuñu lu xew. Fii laa leen ko waxee nag, maire yi neexuñoo waxal, duñ diglu rajo, duñ seetaan télé, duñ seetaan YouTube, neexuñoo waxal. Pour nga wax ak ñoom problème la, te ñu ngi jël seen carte d'identité yi di ko joxe, ñu leen di nax naan leen ay financement ak.
Luñ def ñi ñëpp dañoo sëte, dañoo sëte, dañuy jël ñenn ñi sëte leen yow tamit.
Te ngeen signé joxe seen carte d'identité.
Waaw, ñu joxe ñu man moom joxe ma carte d'identité, mais joxe na moom tur ak yëpp.
Waaw, ba pare.
Ñu waaw, date de naissance sax yëpp.
Après nga signé.
Waaw, après ma signé, ñu jël ma yàqaloo ma liggéey tey.
Waaw.
Bi ma waroon a am.
Waaw.
Ba pare kenn jëlu ma.
Yéen ñëpp daal.
Laañu ma.
Ak say at lépp lañ la laaj.
Di yoon ah. Te lépp lañ leen laaj.
Waaw, lépp lañ ñu laaj.
Waaw, lépp lañ ñu laaj.
Lépp.
Fournir leen lépp ba pare defaral ñu. Dañoo def numéro carte d'identité bu bëggee dégg dëgg moom lañ yóbbu. Dañoo def dépistage cancer du col de l'utérus.
Waaw.
Ah xel waaw, léegi nag naka nag hôpital moo xaw ma lan.
Oui, mais signature bi waruñu ko woon yóbbu.
Yóbbu nañ ko.
Ba pare yóbbu nañ ko, dem nañ seen yoon. Dañoo dem nag li fi
Foofu dañ ko xaymaa ñaata la si signature foofu, ñaata nit ñoo fa teewoon?
1000 personnes.
1000 personnes.
Ñëpp jël nañ leen.
Seen kii bi dem na ba 300, ëpp na 300 de personnes. Mais lu ëpp 1000 personnes.
1000 yëpp jël nañ leen tension, jël seen numéro carte, jël seen numéro carte d'identité.
Ah, loolu yëpp ay signature la.
Lépp ay signature la. Depuis commencement bi dama ne 1000 yëpp signé nañ, 1000 yëpp signé nañ te fajuñu leen. 1000 yëpp a signé te fajuñu leen. Ñoom nag fajuñu leen, kenn lañ ci faju,
Kon maanaam daal seen signature lañ soxla woon daal.
Ko commencé ba nit ñi commencé comprendre, ñu arrêté.
Waaw, yow wax ko si kaw. Sonko yow.
Sonko moo fi nekk. Bu ñu yaakaar ne Yàlla da koy fekk ci biir kaso bi ba pare boole ko nag. Xañ ko li ci biti, loolu mënut a nekk. Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer.
Dëgg la.
Waaye
Loolu amul.
Waaw, eta.
Ma ne madame Seck la xaw ma, madame Seck. Yooyu mu xam ne yàq na ko, ndax moom ñun dañu mësul a jublu sax si moom.
Dëgg la.
Dama bëgg mu xam ne ñun ñuy xol yi. Sonko moo si dee.
Waaw laay.
Gis naa mu nekk si kaso bi, mu ñàkk a nekk si kaso bi, tey la gën a am doole. Ñun tey lañ ko bëgg na bëgg ñun. Yàlla moo def ñu bëgg Sonko.
Waaw.
Kenn mënu si yoon.
Waaye daal nax nañ leen ban yóbbu seen signature.
Waaw, mais
Bu mu leen dalati nag, bu mu leen dalati, dégg ngeen.
Te loolu dañoo wax ba bëgg a dee, wax nañ ba bëgg a dee, mais ñi ngay waxal duñ la seetaan. Ñoom ñi maire yi ci am conscience wala ñi nga xam ne ñoom tolloo nañu ak jamono di seetaan YouTube, di seetaan télé, di diglu rajo, di lire journal, bariwu ci quoi. Ñu ci bari suñu yaay booy yu baree baree bari, boo ñëwul expliquer leen ñoom duñu xam quoi. Te gars yi ñu ngi leen di nax, di leen woo, di leen dajale, naan dañ leen di nax neexalee ay benn comme ça, dajale ay maire yu bari, sànni leen benn 200 000, ñu seddoo ko seen biir, di leen nax quoi, naan dañ leen di financé. Financé wuñ leen. Seen carte d'identité yi ñuy récupéré, ngir Yàlla da ngeen ko war a téye. Ku ci am yaay, del wax ak sa yaay quoi. Ku am sa maam, del wax ak sa maam. Ku am sa mag bu jigéen, del wax ak moom, nga koy jéem a leeral action yi nu mu demee. Téye sa carte d'identité bi. Carte d'identité fi mu toll nii ci réew mi dafa jafe, mais da ngeen topp topp yéen Mumbaay bi rek ñuy jël seen carte d'identité yi quand même. Ah, Mamadou Ibra Kane nag, bàyyi gi nga bàyyi méttiwu ma, mais li nga ko layal rek moo métti. Rima lay naan ni, maa ngi nii di naan Rima, voilà. Keneen ko am courage bi Mamadou Ibra Kane am, na nga fexe ba bul def lim def di ko layal la ne na nga wax ne dama munta am parrainage moo tax ma bàyyi affaire yi mu sedd. Te ngeen di naan Rima, parce que Rima mooy jàmmi askan bi, di jàmmi réew mi. Di leen fàttali ne ñu ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di seetu Serigne Abdoulaye Mbacke, di ñaankat boo xam ne dafa yor butéel. Butéel bi day faj li nga xam ne mooy ngóora, waaye du butéel bi ma yor, bii ma yor Rima la, bii jus Rima la, jus bi nga xam ne boo koy naan, macha Allah, da ngay ànd ak cawarte ba noppi, jus bi dafa naturel. Mais Serigne Moustapha Mbacke bi ma leen di wax, seetu Serigne Abdoulaye la, ab ñaankat la boo xam ne Yàlla may na ko ci wàllu ñaan ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu wér-gi-yaram ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñaanlu, ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe góora, ñooñu ñëpp buñ seetee sëñ Abdoulaye Mbacke dina lañ ci sëñ macha Allah, damay jaawale tur ba ak turu maam ja rek, sëñ Moustapha Mbacke, waaye benn la. Dem leen seeti ko te ngeen seeti ji waa SSN logistique. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a yónnee ay conteneurs yoo xam ne dafay jóge Paris ñëw Dakar, boo leen jaaree si waa SSN logistique dina egsi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay bagages yoo leen bëgg a yónnee foofu, yéen moodu moodu yi nga xam ne léeg-léeg ngeen jëndal ma benn casquette, casquette bi benn moodu moodu moo ma ko yónnee, mu ngi ba Paris, France la nekk, moo ma ko yónnee ba Sénégal. Mais jamono yi ma koy yónnee boobu xamantewu maag waa SSN logistique, moo tax xaw naa yàgg ci yoon bi, presque def na un mois may doog a jot ci cap bi. Mais prochainement boo leen amee ay cadeau yu mel nii wala yeneen, boo leen ma koy yónnee, da ngeen di jël numéro Expresso bi ngeen jaar la ci affaire bi, man dina egsi ci man te day gaaw te du yàgg ay weer ak ay yooyu, déedéet, fët fët da nga koy yónnee mu egsi, ma jot ci. Boo amee loo yónnee sa mbokk, jaaral ci waa SSN logistique. Boo amee conteneur yoo war a indi Sénégal, jaaral si ñoom, dinañ ko indi te doo si am dara lu la naqari. Nee naa leen barigo bi 120 euros la, 1 kilo 20 20 6 euros kese la, 1 kilo bi 6 euros la, barigo bi 120 euros. C'est simple, yomb na te neex na te gaaw na. Ay ca sama gaay yi, kon nag affaire yaa ngi noonu.
Jus Rima, yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati, 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de di tax ba, ah, jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu, jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.